Jërëjëf mbokk internet yi, ñu ni leen bu baax, sant leen. Xam ngeen ne le 4 septembre, bu ngeen ko déggee rek, mooy jour don de sang bi xam ne kuréelu ñaar ak yi nekk ci Koungheul ñu ngi koy def. Moment bi nag ñu ngi taxaw ak jëwriñ Mbeng, ku ko gis xam ne moom moo yor bisu tey bii nii. Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëf Serigne Touba. Ñu lay fay si Matar, la ziar, di ziar mboolem kuy bàyyi xel Koungheul Info.
Ok, démarré ngeen mbir mi xam ne moom mooy ñaar rakk yi ci 1er septembre, ngeen def ko ak set setal dëkk bi. Tey ngeen def ak don de sang bi. La ngeen ñu mën a wax tey ci journée don de sang bi, nu mel tey? Midi jot na, la ngeen ci mën a wax ci journée tey bi?
Waaw, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax, di sant mboolem koo xam ne jot nga fee teew rek def don de sang. Ñu lay sant bu baax a baax, di wax ne sëñ Matar, ñu ngi ci bis bi. Bis bi mooy le 4 bi nga xam ne dañ koo saxal ci kuréelu Mawdinal Fikrati. Chaque le 4 septembre ñu def organiser don de sang. Kon tey mel na ne ñu ngi ci kawam bi ñu xëy ba léegi, ñu ngi ànd waa hôpital ne ci liggéey bi. Xam naa liggéey bi nag moom, niñ ko mën a waxee, yaakaar naa ren moom dafa xaw a kii dese naa daal. Dese naa doxandi. Xam naa ne damaa xamul Covid 19 bi ak coono yi gars yi moo tax, waaye daana gën a ëpp mbooloo. Gars yi daana gën a teew daal. Ren daal yaakaar nañ daal lañ daan am, rafet nañ njort, yaakaar nañ daal ne dinañ ko am daal, waaw.
Mais daal ñu mën a ñëw, xam nga tamit ak don de sang yi am ci dëkk bi la plupart.
Waaw.
Ci loo xam ne moo
Waaw, ak li ko gën a sawate, comme commission culturelle sociale bi nga xam ne ñoo nekk si kuréel bi, dañoo am liste boo xam ne dañu ko bàyyi hôpital, ba nga xam ne cas urgent bu fa am rek, dañuy woote foofa ñu maye. Ñu bëri soo mayee, il faut war nga mën a toll ma 3 mois pour mayewaat. Ñu si ëpp nag amaguñ 3 mois. Loolu tamit dina ci feeñ. Waaye teewoon ne lu mu dee dee dinañ am lu Pastef loo xam ne dinañ ci mën a demee daal. Waaw.
Xam ko wax la kat, boo waxee don de sang, di nga wax tim marche bu Baye Fall yi, xam ne dañ koy def chaque année, mu nekk marche boo xam ne macha Allah, ba ñëppay génn ànd ak yéen ci marche boobu. Yéen a ngi koy waajal ak na ngeen koy waajalee?
Waaw, ndax bis bi le 4 bi dañ ko jagleel Maam Cheikh Fall. Maam Cheikh Fall dañ ko jagleel ko, ñu xool kenn si kër Cheikh Fall tuddee ko bis boobu. Ren ñu ko tuddee sëñ Amath Djigo, di kilifa gu mag nekkoon fi Koungheul, yaakaar daaraam mi ngi fii ci kër Djigo, ñu gën koo xam bu baax fii bu baax, mu lañ tuddee bis bi. Bis boobu nag bu ñëwee ba la ngoon, si ngoon gi dañuy def benn marche pacifique boo xam ne dañuy ànd ñun ñëpp di tudd Yàlla ba wër dëkk bi, dellusiwaat fii. Su guddee ñu fanaanee zikur la, lépp rek ñu jagleel ko Maam Cheikh Fall.
Waaw. Instant bi gis nañ tente bi, nit ñaa ngi ci liggéey bi, ñu ngi ci bâche bi, tout ça. Kon lépp yemb na pour suba incha Allah, cérémonie officielle ba à partir de 11h.
Waaw, xam naa ne comme ren CRD amul ngir préfet amul ndigal ci président république, président ngir taxawal benn bis cérémonie, moo waral xañ ni préfet du teew. Mais cérémonie religieuse mooy am si président Serigne Cheikhouna Mbacké Ibnu Cheikh Mourtada ne teew, ak Serigne Cheikh Lay mi nga xam ne mooy représentant xalifa général des mourides, ak yenn kilifa yi ñu tuddee bis bi ñooy teew. Ñu def cérémonie, 11h lay def, lay tàmbali incha Allah. Lépp rek bagage yëpp yemm na ba bisu incha Allah suba daal lépp lépp taw feex daal.
Lépp taw feex. Waaw. Jërëjëf sëñ Mbengue, je crois que dañ lay gërëm bu baax, di la sant ci liggéey bu rafet bi nga def ci yoonu sëñ Touba. Ñu ngi lay gis ci lu nekk saa su ne, yaa ngi def liggéey bu am solo, di gunge xale yi, di gunge képp ku xam ne rek bëgg na nekk ci yoon bi. Ñu ngi la ci ñaanal Yàlla pour Yàlla may la ci ndam.
Amiin, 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 amiin. Jërëjëf, jërëjëf, ñoo ko bokk. Yow ñu ngi lay sant bu baax si Matar. Biñ tàmbalee liggéey ba léegi yàgg na, ndaxte ñu ngi ci 21e édition, mais saa su ne ñu ngi koy ànd ak yow. Lépp lu ñu nekk rek yaa nga ca, nga di ko jàppandalal bu baax a baax a baax. Tey benn si bu fi judduwaat rek, maam sa ginnaaw la bootu, waaye yow yaa fi jiitu, te lépp yaa ko yaatal ba turu ñaar rakk yi fu mu àgg si Koungheul rek war nañu ci sant bu baax a baax. Ñu ngi lay ñaan ndam luñ ci am ak ngërëm luñ ci am rek, yàlla nañ ko bokk ak yow, barke Cheikhul Khadim. Sant nañ bu baax.
Jërëjëf sëñ. Collaboré ak waa kuréelu ñaar ak kii mooy don de sang bi xam ne yéen a ngi koy def chaque année. Moment bi nag ñëw nañ ci cappaandaw gi vers midi. Lan ngeen ñu mën a wax ci liggéey bi ak seen collaboration bi yéen ak waa ñaar ak bi Koungheul?
Ok, jërëjëf Matar. D'abord ñu ngi leen di remercier yéen presse bi ci seen liggéey bu rafet bi ngeen def, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Ginnaaw ba nuyoo population Koungheul bi yëpp, di rafetlu bu baax a baax suñ collaboration ak waa kuréel ñaar rakka yi, parce que yaakaar naa ne bii mooy énième fois bi. Man 3 ans laa fi def, mais chaque édition yi am yëpp dañ koy def. Mais avant lii amoon na édition yi bëri, yaakaar naa d'après liñ ma wax mënuñ sax compter nombre d'éditions yi, parce que autrefois Kaffrine ñu daan ñëw, mais depuis loolu bi ñu décentralisé affaire yi, waa Koungheul ak ñoo koy gérer. Kon vraiment nekk na loo xam ne dañ koy rafetlu, parce que ñoom dañoo fidèle. À chaque fois bu ñuy def édition ñaar rakka yi, dañu ci invité def don de sang bi. Te yaakaar naa ne yéen xam ngeen bu baax njëriñu don de sang. Kon ñoom aussi dañu si wane engagement total. Ba tax na daal ñu ngi rafetlu bu baax a baax. Instant bi, à l'heure actuelle, ñu ngi si 24 postes, te instant bi ñu ngi xaar ñeneen ñëw, parce que ñun moom Koungheul sang du fi doy, même bu doon 100 postes sax bëgg nañ. Kon aussi di lancer ñi nga xam ne ñëw ko ñu ñëw rek. Vraiment foofu daal lañ toll pour l'instant pour liggéey bi. Nit ñaa ngi ñëw, mais actuellement des na ba léegi daal.
Comme engouement bi nu mu meloon année yi passé.
Waaw.
Plus de 100, 200 postes. Mais ren gisuñ noonu.
Waaw, ren Waaw, ren moom gisaguñ ko.
moo waral mbir mi?
Peut-être que loolu ñoom waa daara ji mën nañu si tontu. Aussi tamit jamono bi ñu toll tamit, parce que nag jot bi ñàkk na ak yooyu. Peut-être que aussi tamit vulgarisation peut-être ni mu waroon demee, mën nañ jàpp ne aussi que nit ñi tamit ñenn yëguñu ko wala yooyu. Ba tax na daal des na bu baax a baax daal, ñi ngi xaar daal bu fekkee ñeneen ñi mën nañ ñëw balaa ñu wàccu ñëw daal.
Beneen mbir mi maa ngi koy laaj léegi, nee na loolu bokk na ci tamit li xam ne ñoom seen tur dafa nekk hôpital, ñu bëri ñu bokk ci daayira bi. Saa su ne ñu woo leen leen kaay leen ngeen maye deret foofu noonu ci ay cas urgence yu am foofu noonu. Ne loolu moo tax ñu bëri mat luñ 3 mois. Loolu moo tax ñu bëri mayewuñ, mais tamit nag lu urgence, mais nit ñi nekk ci dëkk bi war nañu mën a ñëw.
Waaw.
Ko seen bés wala waajal bés bii nii comme ça.
Waaw, loolu aussi mën na nekk facteur explicatif, ah, parce que loolu aussi man maay gérer base de données yi. À chaque fois bu ñu soxlaa donneur dañuy woo kenn, te ñoom ñu ngi siy gërëm loolu waa kuréel bu baax a baax a baax. À chaque fois yow mi tu es témoin, à chaque fois ku ma soxla yow laa jox information bi wala ma woo la téléphone nga ñëw. Loolu mën nañ ne année bii li fi ñëw si ñoom waa kuréel gi ëpp na plus de 50 personnes. Mais nag loolu n'empêche que nit ñi war nañ ñëw, parce que don de sang année mën nga ko def quatre fois bu dee góor, bu dee jigéen nga def trois fois. Loolu aussi mën na nekk facteur, mais daal ñu ngi ñaan nit ñi ñëw parce que fii moom sang du fi doy moom quoi. Ok.
Jërëjëf sëñ Xaadim, kon ñu ngi leen di gërëm rek, di leen bàyyi ci liggéey bi ngeen continuer ko. Wax ne ñu ngi topp seen ginnaaw rek, lépp lu xam ne information buy ruusee ci hôpital jëm ci askan bi rek, pare nañ pour jot ko, pour jox ko askan bi mu mën ko jot.
Merci Matar, jërëjëf waay, jërëjëf.